Ay ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi fële ca Touba Toul la ñu koy doore. Principal bu nekk foofee ca Semba la ñu fekk mu ñàkk bakkanam. Lu ko wundu, ñu ni nag tristesse daal ak consternation la waa Touba Toul daal di yeewoo. Askan wa yeewoo foofee nag nekk ci région bu Thiès, nee nañu daal dañu xëy rek fekk kii di principal collège d'enseignement moyen mu daal di ñàkk bakkanam ba pare it ci biir néegam. Jamono ji nag ñu ngay enquête di leeral naan naka na lan moo ko wundu, ndax daal kenn yëgul feebar, kenn yëgul dara lu nga xamante ni si rek am na ci ab jàppanteeg nit bu moom wala dara. Defuñu lu dul mu xëy demeekul ñibbi tëdd néegam. Ñu xëy gisuñu ko, xëyaat gisuñu ko, dem di ko wër, fekk nag néeg ba ñuy bi ko gis ni que ni nag kii daal sedd na guy. Jamono ji nag autopsie daañu ko ca autorisé wala yitit lépp lu nga xamante ni si rek luy mën a leeral li nga xamante ne si nag mooy génnug àdduna ya principal bi la. Daañu ci nag daal di ñëwaat ci ay mbir rek yu gën a leer. Laata loolu nag ñu dem ba Gundub, ab benn waay moo daal di dëgg miin ba tànk ba nag daal di dagg. Loolee nag mu nga xewee foofu rek ca Gundum, nekk nag ca boori Sédhiou, village bu ñu naan Sarakundia, ca commune bu Niaga, nee nañ nag ca département bu Gundum, ca région bu Sédhiou. Ba tax na nag daal li wundu lu ni mel daal, moom moomee dafa demoon ca toolam. Tool ba nag muy ab jardin horticole bu nekk ca Sare Bori, ci ab village. Nee nañ nag ba mu fa demee di daggaay limon daal bay wàññeeku daal ci la dajeeg musiba bi, ndax daal dafa dëgg rek nekk ab mine la ñu suul foofee rek nag yëf ya daal di explosé ci saa si nag violence bi yëf yi daal di àndal, tànk ba nag daal di dagg. Ci noonee nag la ñu woo autorité yi, ñu daal di ñëw daw si jël yóbbu l'hôpital régional bu Kolda. Ci noonu yitit la ñu daal di ubbi li nga xamante ne si rek mooy l'enquête. Ba pare yitit dañoo dem comme nag daanaka tànk ba jeexoon na, ñu daal di yeggale rek la nga xamante ne si nag mooy dagg ba. Nee na ñit moom mi amoon na soxna ba pare yitit amoon na sax doom ju ndaw. Moom it nag moom moomoon daal jardin horticole boobee daan fa jaabante di dem nag di dagg li nga xamante ne si nag mooy fruit ya fay meññi di ñëwaat. Ci dem ak ñëw boobee daal ca la dëgg mine ba. Lu wundu nag ñu def foofu mine wala kan moo ko fa def, loole yëpp nag bu ndoxtale ci baat ci l'enquête rek dinañu ko daal di leeral ba mu leer. Ba tey sax nag ci ay xibaar, musiba daal di am fële ca Ngaye Mékhé Kébémer. Ci diggante boobee ñaari jeune daal di ñàkk seen bakkan ci ab l'accident bu nga xamante ne si ni rek am na foofee diggante Ngaye Mékhé Kébémer. Nee nañ nag ñaar ci ay jeune, kenn ki chauffeur la ñu noon ko wax Modou Mbaye, keneen ki ñu naan ko Pape Thiam, doon jaaykatu pièce détachée, ñu dëkkoon ca quartier bu ñu naan Ngay jiite. Ñoom ñaar ñoo ñàkk seen ko bakkan ci ab l'accident bu nga xamante ne si nekk ci circulation bi la daal di amee ak Ngaye Mékhé Kébémer. Ci diggante boobee moom daal ci ab véhicule la ñu nekkoon, ci ab oto marque Dacia, mais daal jamono ji ñoom ni ñu def ba nag oto bi lan la mbëkkante, loolu moo desee leer gaa yi. Mais nag oto ba daal këpp na. Loolee nag jaaxal na ñëpp, te it ñoom ñaar ñàkk nañ ca seen ko bakkan. Circonstances yi wundu lu ni mel, daa am lu ñu daje, l'excès de vitesse la ñu doon def wala ni de poule yi ci tali bi la, wala daal ndogaluk suñu boroom rek moo daal di ñëw. Lu ci am cay mbir rek dañu ciy ñëwaat ba mu daal di gën a leer naññ. Lu ci mënti am daal wala luñ ca mën a wax rek mooy accident bu miti la bu jaaxal askan wi yëpp, surtout nag ña nga xamante ne si rek ñoo nekk foofee ci axe wa. Lañ cay wax daal mooy que ne nag soxla nañu ralentisseur, ndax daal tali boobee li fa am daanaka mënees nañ ñi ko amul fenn fenn. Ba tey sax cay xibaar ñu wax ci li nga xamante ne si nag mooy musiba it ba am ci Géejawaay wala musiba yitati musibaati, ndax daal waa ji defu lu dul dugg ci néegu couple bi nag di kaf ak jabar ja, naan ko: "Yowaan na sa dof, sa jëkkër ju dof ji, weton food mari ca kàllaamay korcu num gën a leeree, ana sa jëkkër ju dof joojee?" Jëkkër jee génnee fee rek na ko: "Bu ma waxati dof, ana lan moo tax nga may wax dof? Café wu ma lii." Ñu nekk fay xuloo, waaja ne ko: "Yow, depuis kañ laa la doon wax loolu nga mer? Lii la la yàgg wax, bari nga jikko." Coow la ni fa kuru, ñu commencé songo ba génn ci mbedd mi. Ba ñu génnee ci mbedd mi nag songo fa xeex xeex ba mitti lool te jëlub temps, ñu àtte leen, ku ne nag daal di dem. Ñu jàpp ni coow li jeex na, kii jëli paaka, kii jëli jaas yi, ñoom nag ñu daal di tase. Waaja di jëkkër ja ñu ne woon dangaa dof daal di mer ba jël jaasi ji corote ko ba waaji nag daal di ñàkk bakkanam. Ba ñu ko nag yóbboo ca loxo la yoon, lam ca nag teg mooy que ne daal waa ji paaka la yoroon daal di ma bëggoon na rey, c'était lui ou moi, maanaam moom la woon wala rek man, maanaam daal légitime défense la fa daal di bëgg prôné. Waaye nag mu mel ni que loolu génnul benn yoon ci li nga xamante ne seen rek mooy mbir yi. Ba tey sax nag cay xibaar loolee daañu ci ñëwaat ci géy anam yu gën a leer. Moom waa joojee mu nga ca loxol yoonam. Waa ji nga xamante ne dañ ko condamné daal ndax ab mineur la bàyyi muy dawal ab camion. Moom moomee chauffeur camion la nekk ci yoon bi dem. Moom daal nee na daal deful lu dul jékki-jékki rek biir bay mitti lool. Mu ni nag na kii nga xamante ni si mooy apprenti bi naam mineur la, na jël volant bi daal di koy jéem a droité. Bu ko defee rek moom moomee nag mu daal di wàcc ci noonee nag daal di def fay besoin ma. Loolee mu wundu musiba bi ndax daal xale bi deful lu du droité nag, waaye daal nee nañ nag dafa enfreindre code de la route ba tax na nag teg nañu ko loxo. Moom nag ba ñu ko tegee loxo, reconnaître na nag les faits, daal di baalu ak jéggalu, xam ne que ni nag moo def lu dul yoon, ndaxte daal moom moomee moo jox xale bi nag dëgg la mu daal di droité, waaye daf ni ko woon rek na ko droité, maanaam na ko gaare. Naam xam na ni ko amul droit daal di dawal, daf ni ko rek na ko droité parce que daal boobee biiram bi jam na ko lool te bëggoon naa wàcc nag daal di def li nga xamante ne si mooy ay soxlaamam. Ci noonee daal ñu ngay xaaxandi rek la nga xamante ne si ñu nga ko fas yéene daal di daan ci li nga xamante ne si rek mooy yoon lu mu ci daal di décider. Yëmbal sax la ñu jëm, ab fœtus di ab lu nga xamante ne si daal mënees nañ ko liir la lu nekkoon ci biir daal te lu matagul mënees nañu ko waxee noonu. Nee nañ daal la ñu fekk ñu daal di koy suul. Jàpp nañ ca benn élève ak ki nga xamante ne si nag mooy yaayam. Ñoom ñooñu sax nag ils sont passés aux aveux. Ñoom daal wax nañu parce que nee nañ nag élève bi ak ki nga xam ne ñooy yaayam dañu leen a placé en garde à vue ca Yëmbal Sud ci banlieue bu Dakar, ndax dañ leen a soupçonné ci wàllum infanticide ginnaaw ba ñu gisee ab corps boo xamante ne si nouveau-né la, maanaam nag luy dooru juddu ba pare ñu daal di koy suul ca seen digg kër ga. Nee nañ nag yëf yi mu ngi xewee foofee ca quartier bu ñu naan Afia 5. Force de l'ordre yi ñoom ñooñu nag ci saa si la ñu dem sur place pour procéder aux constatations d'usage. Après nag bi nga xamante ne si alerté nañu leen ca domicile familial ba, gis nañ fa nag ab fœtus de sexe masculin, ba pare it daal di gis benn paañ muy ab sër boo xamante ne si nag ay tache de sang la moon, maanaam nag sër bu nga xamante ne si nag dafa takk deret, ñu jël ko daal di koy weer ci li nga xamante ne si mooy ligne gi. Loolee di firndeel que ni rek nag wasin am na foofee ca kër ga. Est-ce que du xale ba moo daal di wasin, yaaja bëggoon koo daal di protéger, jël gas ba mu xóot ñu suul liir bi ba pare it daal di jël la nga xam ne mooy sër ba nag daal di weer. Loole yëpp nag ku ko signalé des na leer, waaye daal jàpp nañu leen yaay jàkka nga xamante ne si nag mooy xale ba ak preuve sulli nañu néew ba daal di fas yéene yóbbu. Amaana daañ ca def autopsie ngir mën a xayma ndax dañu koo faat wala liir ba juddu wala kowul bakkana ak sër yooyu it yooyu deret kan moo ko moom rek. Lu ci am daañu ci ñëwaat cay mbir yu gën a leer. Mbuur la ñu jëm, ñaar ci ay doomi aadama ñu teg leen loxo pour falsification de documents administratifs. Sûreté urbaine bu commissariat central bu Mbour daal di teg loxo ñaar ci ay doomi aadama yoo xamante ne si jàpp nañ ne que nag seeni loxo dafa niin ci wàllum faux et usage de faux documents administratifs, ba pare it complicité daañu leen ko toppee. Enquêteurs yi daal ne nañu nag yëf yi daal la ko wund ab information la ñu daal dee jot buy wane ne que nag am na benn nit bu nga xamante ne si mu ngi defar ay faux certificat de mise en consommation ci compte ñi nga xamante ne si ni nag maanaam daal mu koy def ngir am ci ay as tuut su nga xamante ne si da koy yam. Opération bi nga xamante ne si waa police ñoo ko daal di mëne moo daal di wund ñu teg loxo moom faussaire boobee ak ki nga xamante ne si rek moo nekkoon complice moom moomee nag dernière bi muy complice bi dañu ko fekk nag ci en possession, maanaam mu yor ay faux CMC fraîchement collectionné, maanaam yoo xam ne daf koy dooraat defara mu daal di koy yor. Jamono ji ñoom ñooñu nag ñu nga ca loxo la yoon, ndax it daal defar nañu li nga xamante ne si mooy perquisition, maanaam nag dem seen kër yi daal di xool rek lan moo fa daal di nekk. Ci noonu rek la ñu nag daal di jàpp ordinateur portable HP, daal di ci jàpp rame de papier, daal di ci jàpp sept faux CMC, daal di ci jàpp ñaari dateuse, ñaari bouteille encre ak benn téléphone portable de marque Infinix. Ñaar ñooñee it di ñi doon def lu ni mel teg nañu leen loxo, placé leen en garde à vue. Enquête ba mu ngay gën di wëyandi di dem ngir daal gën a mën a superviser la nga xamante ne si mooy yëf rek, daal di xool fan rek lay daal di mujj. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir. Jaxaay yi sax laata ñëwut ci sans préservatif la ñu daal di saisir ci ab restauratrice bu am 22 ans. Moom moomee nag moo daal di tombé sur le piège, ndax daal waa service du commissariat d'arrondissement bu Jaxaay ñoo daal di dakkal li nga xamante ne si rek mooy activité réseau de prostitution bu nga xamante ne si nag mu nga doon am foofee ca cité Almadies 2. Opération d'infiltration daal la policier yi daal di amal. Ginnaaw nag loolee ci opération ba mu réussir ca la ñu teg loxo ab xale bu jigéen bu am 22 ans, ba pare nag ñu doon ko identifier wala ñu koy woowe rek a Diop. Moom moomee nag nekk restauratrice. Ginnaaw intervention boobee ñu def nag ci renseignement nag la ñu ko daal di teg, renseignement boo xamante ne si ni nag daf leen Daal di junj ko ni nag am na benn activité de prostitution bu nga xamante ne si c'est très organisé, bu nga xamante ne si ñu ngi koy def ci restaurant boobee. Ca noonee nag la am benn policier bu nga xamante ne si nag moo leen daal di infiltré. Ca infiltré boobee mu leen daal di infiltré na sax nag ci la ñu teg loxo ndaw si, càpp nañ fa nag lu ëpp 100 préservatif. Moom ndaw so si am 22 ans, ndeke nag moo jiite woon lu ni mel. Jamono ji nag mu nga ca loxol yoon, complice yak yu ni mel. Enquête ba nag mu ngay wëyee ni ngir nag ñu gën a mën a xayma li nga xamante ne si mooy bu dee daa am ay victime yu ñu def lu ni mel, wala daal bu dee dafa am lu nga xamante ne si rek am na ci lu ci amaat rek, daañu ci ñëw ci ay mbir yu gën a leer. Mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, waaye nañ ci jàmm. Borom restaurant yi ubbi restaurant di fa jaay lekk, nit ñi di ñëw di lekk, nekk yow ci suuf yaa ngi fay def sayu salte yi. Mais ubbi ko leneen, mais pas place su lekkukaay. Dem nga bay def sa lu bon, ngeen baal ma, mais nga def ko genre, je sais pas moi, boutique cosmétique wala leneen loo xamante ne si nit ñi duñ fa toog di lekk, parce que tamit mu ngi doon daal yëf yi di jaxasoo ni moom kenn xamul lu mu doon. Feebar yi bari na ci réew mi, nit ñaa ngi koy wàlle. Hépatite bi, je vous parle même pas, hépatite bi bari na, feebar yi bari na, te dara joxewu ko yudul yu bon yi ñuy def. Yal nañ Yàlla dolli sutura. Léegi da ngay toog ci sa rukk sax, da ngay toog ci sa rukk sax ñu indil la jox la. Lii kenn xamul lu mu doon. Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñi bëgg Yàlla sàmm ñu, yal nañu Yàlla sàmm. Parce que daal dem ci resto lekk yóbbu la fa, nga jékki-jékki jàdd ci rukk. En général seen resto yi day am ay souterrain, wala hôtel yi am ay souterrain. Noonu la ñuy def bu dee dañu am ay kii nii. Yàgg seetaan film la ak yàgg lire croc. En général noonu lay demee. Dañuy def par exemple nii façade nii, boo ko gisee rek naan li hôtel la. Porte secret yi dañ koy dissimuler ci mur yi. Restaurant yi da nga naan lii resto la, porte yi dañ koy dissimuler ci mur yi, maanaam nit ku xam réellement moo mën a ñëw xam exactement endroit précis bu mën a teg loxoom, jékki-jékki mur bi dëpp ko mu jàll dugg ci souterrain bi. Ñu fay def trafic de drogue wala leneen ak leneen lu nga xamante ne si kenn mënul expliquer nu mu mel. Bu ko defee ñëpp naan non, lii hôtel la, non, lii resto la, que yaa loo xamante ne si ci suuf lu Yàlla xam doy na. Li ñuy def ci suuf lu Yàlla xam doy na. En tout cas yal nañ Yàlla sàmm, yal na Yàlla dolli sutura. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Kevin May sa ziar naa la bu baax a baax. Fatoumata Mama Togola, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Tidiane, ziar naa la ci lone ba yaa ngi ci jàmm. Saliou Silla Silla Ngari, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ci yéen ñëpp, Laxat Diop, Laxat Diop, Talla Diop, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ay te loolu ma siré borom ndaam, ziar naa ko. Mame Marie Faye bu ngi ba Maroc, Faye Biram Benda waa Ghana, ziar naa ko bu baax a baax. Njéeme Sène seen Thiali Demba Sène, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdourazak Seck depuis Anen Thiès, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mamadou Ndaw depuis Xelkom, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, ziar naa ko bu baax a baax. Yeya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si ne bàyyi seen commentaire ci actualité, maa ngi leen di ziar. Ku ci mel ni Pape Sow, Pape Sow mu ngi ba Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, borom baax la. Karim Touré kenn du moom, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Toye Mandi Moré, Pape Sow wax naa ko depuis Suède. Karim Touré moom it mu ngi ba Paris la France. Saloum Saloum bi nekk Italie, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Baro, maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadji Satou Ndaw, ziar naa ko bu baax a baax. Khadim Bamba, Bamba Khadim, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Balla Jaxate, Jaxate Kaba Yéli, maa ngi lay ziar it bu wér a wér. Yéen ñëpp rek, Talla Diop, Talla Diop 2, Laxaat Diop, Laxaat Diop, ziar naa ko bu wér a wér. Kiving, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si ne bàyyi seen commentaire, maa ngi leen ziar. El Hadji Satou Ndaw, Mouhamadou Lamine Signaté, moom it ziar naa ko. Yéli Fall, sama xarit depuis Waalo, moom it ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di ziar. Bu leen fàtte nag bindal ma ci li nga xamante ne si mooy commentaire seen tur, seen sant, dëkk bi nga xamante ne si yéen ñu fay bàyyee xel. Bu leen ko fàtte, bindal ma ko ci li nga xamante.
Xamante ne si mooy commentaire yi, bu ko def ñu mën leen di leen nuyu, di leen bégee. Mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ne seen ca safo ci Info International rek, ci kaw ci kanam ci lu baax. Bind leen ma yéen ñëpp fi nga xamante ne si yéen a ngi fay yeewoo, duñu ko bàyyee xel. Na affaire yi jolli ci commentaire yi, drapeau yi jolli ci commentaire yi. Bu dee yéen a ngi Sénégal, ngeen defal ma drapeau Sénégal, bindal ma ville bi ngeen nekk, seen tur ak seen sant. Bu dee yéen a ngi extérieur, bindal ma ville bi ngeen nekk aussi wala pays bi ngeen nekk, drapeau ba seen tur ak seen sant, ñu mën di leen nuyu. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yi yaakan from Libreville, sama doomu baay Basirou Samb, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér. Yéen ñëpp ziar naa leen, ñu joxante dig daje ba suba, incha Allahu rabbi.